Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Bi daal xam naa na mën a lii. Léegi nag xaw ma ci ku may njëkkee, yéen ñaar ci kan laay njëkkee?
Non, man maa koy dalal moom.
Ay alam lebu ngeen yéen ñaar ñëpp de.
Maa koy dalal parce que Ndakaaru sama maam moo ko moom.
Sa maam moom Dakar.
Man maa koy dalal, moom ngay jox ba pare mu wax. Waaw.
Ak cey loolu kenn du ko lijjanti. Champion, maa ngi lay bëggee.
Babacar, maa ngi lay fay. Ñoo ngi sant Yàlla, julli Yonent bi. Di ñaanal suñu waajur yi bu baax. Di ñaan Yàlla tuur jàmm Sénégal.
Amiin.
Di nuyu waa NGB bu baax. Waaw.
Di nuyu waa NCB. Kon sa waay, ma bàyyi la nga nuyoo comme nuyoo na.
Waaw, salaamaaleykum àdduna. Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu gaay yëpp. Di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp sur internet yëpp. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaan Yàlla. Yàlla def si jàmm. Gàmb gi ñu jëm, Yàlla def si jàmm ba tali bi ñi dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Amiin waay.
Di ko ñaanal suma adversaire wér, di ko ñaanal suma bopp. Di nuyu fukki penc ñaari. Di nuyu suma yaay, di nuyu suma papa, di nuyu suma Bargny. Di wax guddi guddi Bargny.
Guddi guddi.
Bargny, man du ma lëndëmu.
Doo lëndëm.
Du ma lëndëmu timis, li mu lëndëmu fajar laa, lu muy gën a yàgg may gën a leer.
Waaw, fajar de lu mu gën a yàgg mu gën a leer.
Waaw, noonu la demee.
Kon sa waay mii da ngaa fas yéene leer naññ ci kawam.
Man damaa mos a leer, damay ñëw rek di leer di dem.
Te du ci man dara.
Mënu si dara.
Moom Lac Rose mii.
Mënu si dara te ñaanu ma ko dara, te lu mu ma jox ma jël ko.
Yow mos ngaa dugg Fass?
Waaw, mos naa dugg Fass.
Loo fa def?
Fass dugg naa fa ñaari yoon.
Kan ak kan nga fa daan?
Non, du ma la wax kan ak kan la ma fa daan. Nañ Tapha Gueye, combat boobu sax dama bëgg ñu supprimer ko.
Tapha Gueye de bëre ngeen defe naa. Des na keneen.
Combat boobu bëggatuma sax ñu koy wax.
Ñaar la wax de. Ana Père Max?
Mu ngi fi.
Père, ñaar nga ne, ñaar la wax de, nee na ñaar la dugg Fass de.
Jaraaf Ndoye bi ma koy daan Fass ne.
Ibra May bàyyi ba Ibra Mbaye lim, nee naa ko bul lim.
Da ngay bàyyi. Ah.
Waaw.
Jaraaf, waaw, jaraaf wax nga dëgg, jaraaf. Jaraaf mu nga bool mbooloo léegi.
Waaw, noonu la demee.
Wax nga dëgg, maa xam jaraaf, Lac Rose mi xam na jaraaf.
Waaw, noonu la demee.
Kii yab na, kii daa mel ni min na kër ga de. Sa waay, dégg nga li mu wax de, ñaanal na la wér, ñaanal na ko ñëpp, waaye nag nee na moom lëndëmu fajar la. Lu muy gën a dem muy gën a leer.
Waaw, loolu moom moom la rek. Loolu moom la rek, bu ko neexee toog fa ba naaj bi fekk ko fa.
Naaj wenn bi.
Waaw, mais bàyyi naa dugg Fass moom, comme ñaar la fa dugg.
Waaw.
Bàyyi na fa dugg.
Yaa wax lii.
Waaw kese.
Noo ko fay teree dugg?
Loolu rek daal laa la mën a wax, mooy bàyyi na dugg Fass moom.
Corriger, xeex wala jàpp bëree daan.
Waaw, làmb la, làmb moom lépp la baaxoo. Lépp boo ñëwee si làmb ji, lu làmb ji laaj rek nga def ko. Waaw.
Yow Lamsaar mas nga faa dugg?
Lamsaar, non non.
Kon moom moo miin sa kër, waaye yow miinoo këram.
Waaw, mën naa nekk.
Ah, boo nee duggoo fa te moom mu dugg sa kër ñaari yoon, am fa ñaari ndam.
Waaw, moo tax bàyyi na fa dugg.
Da nga ko koy tere par force.
Bàyyi na fa dugg daal laa wax, waxuma ay tereek lii, bàyyi na fa dugg.
Bu yàggul sarak la fi mujj a gañe fii ci arène bi de, muy lagro kële double moteur.
Waaw, double moteur moom champion la.
Waaw.
Champion la, ñëw na def na, dafa def yëfu xale rek.
Bés boobu.
Waaw, dafa def yëfu xale, mu ëpp ko expérience rek, jaay ko ko noonu, xam nga, xaw ko nax yooyu. Mais noonu la làmb mooy doxee noonu. Ñu ngi ñaanal double moteur, li nekk ci kanamam yëpp nekk lu neex, waaw.
Mais adversaire bu mel ni Quench, nga xam ko, ñëpp xam ko, maanaam boo xoolee nee nañ benn défaite la am ci làmb, te ki ko ko daanoon yaakaar naa benn dëkkandoom la bu nekk bari. À part boobu ay mbër yu mag rek lay daan boobu ba tey. Mu mel ni sax gars yi ne nañ yoonam dafay xaw a yàgg. Tey nga ñëw jël ko, yow nga toog ay at bëriwuloo depuis 2018 su ma juumul ca Moussa Ndoye, te bi ngay mujj a bëre defe naa ne ci défaite nga jóge woon, ne ci ay série de défaite. Tey nga ñëw jël koo xam ne lancé bi mu nekk doy na waar. Est-ce que jëloo ay risque nii nii ak Quench mi?
Man làmb mënu ma si jël risque. Làmb mënu ma si jël risque, mais si côté boobu ngay wax, moom champion la. Moo tax moom ñun ñuy bëreek moom. Quench champion, loolu moom ñëpp xam nañ ko si àdduna, ndaanaan la, champion la. Dañuy ñaan Yàlla rek mu yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm, suñu borom suturaal ñu, may ñu dem ci kàttanu Seydina Muhammad. Waaw.
Bëre kii Quench, qualité bëreem.
Champion la, xam nga champion la moom, tënk na lépp. Mooy ndaanaan la, champion la, day bëre, day xeex, mais Yàlla nañ Yàlla suturaal ànd ak ñun jour ba.
Mais yow la nga daan wax yaa nga ca ba tey, daan naa la dégg nga naan sa tak sa koñ et sa gañ.
Waaw.
Saa boo tojee neen dem.
Du ma si jóg.
Moom noonu nga koy def.
Du ma si jóg, loolu mi ngi suñu kanam, des na yeneen affaire yi, xamaguñ fan lay dem, xamaguñ kañ la ñuy bëri.
Waaw, kay dañoo bëgg xam nga da di boo nduggee marché ñëw teg.
Waaw, mais da nga ko namm, yow da nga namm, yow da nga namm loolu, da nga ko bëgg a dégg.
boo rusee rusi bi daa Waaw, loolu la réew mi bëgg a dégg.
Mais tey doo ko dégg, après beneen yoon.
Xanaa da nga ragal kii kon.
Mën naa nekk.
Ah, mi say mbir leerul de. Quench sa waay mi ne na attaqué koñ ba du ci wax tey de.
Waaw, noonu C'est que xamal lag bi xorom si moo dañ quoi.
ay waxam la woon. Quench day ngi wax li mu bëgg a wax moom.
Waaw, noonu la demee, lag bi moom xorom see dañ quoi.
Xorom de bu dañee.
Xam nga moom dama kaa mos a fan bu muy bëree. Sa Lac Rose bi daan dugg di tuus di lox.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
May gis si moom li ne si man, ma koy gis si moom.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ma tuddee woon ko ak benn nag, moom xam na li may wax.
Nag woo ko tuddee woon?
Nag bi ma njëkk a jël si làmb, moom laa ko tuddee woon.
Lac Rose?
Waaw.
Oh.
Comprendre nga?
Waaw.
Ni ma doon naxee nag bi ba di ko tëral, noonu laa koy naxee ba tëral, incha Allahu rabbi. Non, li may wax kañ du dañ.
Xanaa kon lii moo tax nangu da wax ci combat bi.
Non, moom ne woon na sax dina ma tuddee ab pigeon, dama koy laaj pigeon bi ma waroon tuddee fu mu toll.
Ah, loolu wax na Lac Rose waxal, tudde na la nagam ba mu njëkk a gañe mu yow la ko tudde ndax faawoon la. Nee na nag nam daan naxe nag ba daan la. Du yaa ngi koy dégg?
Waaw, nag bi nag la doon nax de.
Waaw, loolu
Waaw.
Waaw, nag nga la yoroon.
Waaw, nag la doon nax.
Waaw.
Waaw, nag la mën a nax.
Mais yow?
Non, nag la mën a nax, moom nag bi la doon nax.
Yow nag?
Non, mais nag la mën a nax kañ, man Quench du ma nax. Quench kañ bu nax dee am, man maa koy nax.
Ah.
Waaw, mais moom mënu maa nax moom.
Mënu ko de.
Déedéet.
Amul capacité nax la.
Mënu ma nax ñu dem. Waaw.
Cey Père Max day moom bëgg père.
Mais nag dama koy sant di ko gërëm.
Waaw, loo koy sant?
Parce que suma avance presque dugg na kër yëpp.
Waaw.
Suma avance dugg na kër yëpp génne.
Waaw.
Kon bu ko sañee jël.
Waaw.
Dama koy sant di ko wax aw Lac Rose sant na ma la, gërëm na ma la.
Ndeysaan.
Waaw. Mais le jour ji.
Waaw.
Dana maa ngi ëpp Double Moteur expérience.
Waaw.
Mais moom du ma ko jaay expérience, dama koy jaay doole daan.
Am daal.
Déggoo ma de.
Waaw, maa ngi
Dama koy jaay doole daan ka.
Cey.
Dégguloo ma de, bëreloo ko ba mu bàyyi, ma teg ko fi ma teg gaay yi.
Moytul jour ba rek CNG jaar fa bàyyi dini dóor.
Jegeñante leen.
Dini dóor si làmb ji, waaw. Man bëréewu ma de. Man bëréewu ma.
Bi ma soxla. Man Lac Rose bi ma soxla. Uy ma, Lac Rose bi ma soxla.
Bëréewu ma de.
Nga ne?
Bëréewu ma de.
Looy def?
Na moytu daal rek CNG jaar fa dindi dóor, ñu def làmb ji simple jour ba.
Luy loolu?
Loolu daal la dama, waaw, dama sànni rek, jox ko waa, jox ko waa, jox ko.
Lac Rose, dama bëgg nga leeral loolu nga ne.
Waa, jox ko, jox ko rek, man wax naa ba pare, Babacar.
Ma ne Babacar, boo mënee bëre, uy ma fii Baab.
Waaw, Pël, maa nga ca loola de, waaw.
Baab, dama bëgg nga déglu ma.
Maa ngi lay dégg, maa ngi
Ma ne boo mënee bëre, ab xeex ab coono la.
Waaw.
Te man lébu piir la.
Soo mënee bëre.
Xeex coono la, te man lébu piir la, waxuma la lébu sans kooj de. Kon Lac Rose ni mu doonee lébu te mënul napp, parce que kii lébu bu ñu créé la nii rek. Teg ka mënoo napp, mënoo dem géej. Yow bu jën yi jëmee nii xamoo nuñ koy jàppee.
Yow maag yow yem fi mu ne, perte nga repère si jën yi bu yàgg.
Waaw, man gaal laa yor.
Géej ngaa dem.
Gaal Fuñ ma joxee gaal ma yóbbu ko fu mu bëgg.
Quench.
Te kii bu ñu yeggoon si gaal moom mooy as. Maa koy jox muy as. Te kii mënul wax ba ay bouchon am du maap, moom li ma koy wax xamu ko. Parce que du ab lébu, mënul wax ba ay bouchon am du maap. Deuxième bi.
Waaw.
Mooy que man soxla ma Lac Rose bu sedda bi.
Soxla woo Lac Rose.
Lac Rose bu sedda bi, Lac Rose bi doon agressé gars yi.
Moom nga bëgg a gis.
Di la naan dama lay nuyu force.
Waaw.
Boobu Lac Rose saa so, mais du bu sedda bi.
Yow boobu si biir géew nga ko gisee incha allah. Si biir géew bi di nga ko gis.
Incha allah.
Incha allahu rabbi, waaw.
Seddaay bi da lay bañ moom. Ñun day liw bi duñu arrangé, danoo bëgg lu tàng. Elimane a ngi nii, moom nag moom moo tëgg combat bi. Ah, Elimane Lo, Elimane, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay bëggee, ça va.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Elimane, ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Génn nga fu ne fu nooy nepp de, fu neex amateur yi.
Waaw, fu nooy nepp, fu neex amateur yi laa génn.
Waaw.
Parce que dafa am loo xam ne Sénégal la ko soxla. Ñaar ñii seen tàkkusaan Sénégal la ko soxla, moo tax ñu taxaw ci ba lépp taxaw, incha allah. Loolu moo tax ñu taxawal ko.
Combat bi, su ma la doon laaj tey datu combat bi, ban moment nga ko bëgg a tëgg ak yan jamono?
Mois de mars lañ ko bëgg a tëgg, incha allah.
Mars.
Avant koor gi, incha allah. Loolu ñu ngi ciy waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal. Ak staff bi yëpp ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom.
Budget combat bi, est-ce que cher na?
Waaw, seer na, parce que ñii ay champion lañ. Ku leen jël taxawal leen, fas yéene leen a tëggal benn ngoon. Yaakaar naa loolu mënul yomb.
Elimane dafa ñëw ci lamb ak Njambur Production pour def, buñ nee Njambur Production suñu xel mën na dem ci Gaston Mbengue, ndax Gaston Production Njambur la ak keneen ak keneen. Mais est-ce que da nga ñëw pour def benn carrière boo xam ne bu sut bu ñoom ñooñu def la?
Incha allah, Yàlla rek moo xam lu muy dogal. Mais ñaan nañ Yàlla daal des ci làmb ji, di jox Sénégalais yi li ñu bëgg. Ñu ngi profité sax di nuyu Gaston suñu papa. Incha allah.
Waaw, li am solo daal mooy nga taxawal combat. Même avant nga koy taxawal, ndax ak technologie bi xew, promoteur bi day am ay xarit, ami mbokk.
Waaw.
Buñ ko déggee ci dara danañ ko laaj ndax li ngay taxawal baax na wala baaxul. Werante amul ci ne Quench weer yi ñu jàll yëpp yeneen adversaire lañ doon wax.
Walay dëgg.
Mais Wulli day ndaanaan, xam nga nag moom.
Waaw, Wulli.
Wulli moo ma ne waa père, pourquoi pas ñu jël Lac Rose.
Waaw.
Ma ne ko mais wax nga dëgg.
Wulli gis kat la.
Combat boobu combat dàq ko ndax Lac Rose yàgg naa bëree événement yu mag.
Wallaay dëgg la.
Am nay fans ba pare, mbëru amateur la. Te bu jógee ñëpp jóg.
Kon Quench boo ko booleeg Lac Rose di nga am combat bu neex. Ndokk biñ ko xalaatee, xel yëpp daje ci li naan montre yu baax yëpp a bokk heure. Muy combat boo xam ne xam naa ne lu muy gën a jege, tension bi di gën a métti, parce que Lac Rose daf ne tekk, mais tekk wax la de.
Ah.
Waaw, parce que ñun ay ndaanaan Yee, tekk wax la, waaye lu mu nëbb xam nañ ko.
Kon yow tekkam ji jaaxal.
Loolu Ibrahima Mbaye laay bëgg mu Lu mu nëbb yëpp xam nañ ko.
Yow mii de.
Tekk suuxlu la.
Ah.
Waaye dàquma laa jàng jox ko.
Père Max mi xam na leen de.
Waaw, man damay sant di gërëm rek. Du ñaan Yàlla bis ñu egg ci ak jàmm. Yàlla defal ñu ci lu kaw suñu njort.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.